Eh gars yi, yéen yaay.
Lu xew? Lan moo xew?
Eh, fii dara xew fi. Bàcc.
Boy son, boy son, poussa sama kanam, boy.
Foo jëm?
Eh boy, xaaral ma xool.
Boy, sama rakk dee na nga naan ma foo jëm.
Eh eh, wuy ma, fii kenn deew fi. Astou va bien. Lan la wala boobu?
Boy, sama yaay woo ma ne ma Asu dee na, nga naan ma ba yow.
Eh, dalal jàmm.
May ma jàll waaye.
Bàcc, eh, fii kenn deew fi laa la wax. Fii kenn deew fi. Astou va bien. Ok. Yéen lan la? Man mii dama génnoon, mais dama ñëw yem ci action bi. Noppalooguma sax d'ailleurs.
Boy, son wax na dëgg quoi. Il paraît que boy dafa xamoon rek. Xoolal, wàccal sa bopp. Wàccal sa bopp.
Sër war na gis lii, frère.
Ok. Wàccal sa bopp. Wàccal sa bopp.
Boy, imaginez boy, sama rakk bu deewoon sama ginnaaw, lan laay wax sama yaay? Mais vrai irresponsable là quoi.
Non.
Eh.
Si.
Wuyu ma, nekkoo fi waaye maay fi. Man mii dama génnoon, mais dama ñëw yem si action bi. Maa ngi nii dama sumeeku, noppalooguma sax. Nañ dem si biir nga dalal.
Defarul, defarul ba pare, defarul.
Impeccable.
Eh, Bàcc. Est-ce que yaa ngi ci biir?
Nice. Waaw.
Kon aywa.
Allo, waaw, commissaire Faye, waaw. Waaw, l'activiste, waaw, Tidiane Ka. Ok, c'est bon, baax na. Waaw, bàyyi bàyyi noonu, amul problème, ok. Allo, waaw mami. Ndiaye ak Sangaré ñu ngi foofu. Woowal ma leen rapidement, ñu wuyu ma sama bureau, dama leen soxla. Ok, c'est bon.
Allo, Abi.
Ça va Bathie? Mbaa dérangé wu ma la?
Non, même pas.
C'était juste rek dama la doon laaj ci sa rakk bi nu mu def, ndax keroog bi nga fiy jógee jaaxle woon nga trop.
Wax nga dëgg, mais léegi moom ça va. C'est que des fois day am ay crise rek quoi.
Ah ok, maa ngi koy ñaanal tane bu gaaw.
Amin. Mais sinon, et toi, comment ça va?
Bien.
Mais maa ngi jégalu lu amoon keroog quoi. C'est que xam nga rek dama xawoon a jaxasoo, affaire demee noonu. Mais xam nga, mais bëggoon naa ñu gën a yaatal, xam nga, gën a waxtaan, xamante bu baax quoi.
Je suis là, ci yow la des.
Waaw, après dinaa la woo, comme ça ñu jéem a daje. Ok.
Ndiaye, Sangaré, l'heure est grave. On vient de me signaler la disparition de l'activiste monsieur Tidiane Kane. Oui. Il paraît depuis quelques jours, waa këram gisuñu ko. Et ça devient très inquiétant. Bon, léegi, inspectrice Sangaré, dama bëgg nga gérer ma cas bi. Ndiaye, nga continuer enquête bi concernant cambriolage. C'est bon, hein?
D'accord, c'est bon.
Mais chef, pardon, dama gisoon comme quoi que nga jox Miss Sangaré moom mu continuer dossier concernant cambriolage yi. Comme moom day soog a ñëw, bon, maîtriser wul yenn yi, dossier boobu dina mën a woyof ci moom. Léegi de ce fait, bon, man ma continuer l'affaire concernant la disparition de monsieur Tidiane Kane. Bon, yaakaar naa ne maa ko expérience ci job bi, te genre cas yu mel nii maîtriser naa ko quoi. Waaw, foofu laa doon gisee quoi.
Mon commissaire, personne ne se moque de moi. Et quiconque l'essayera n'en tirera pas un bon compte. J'ai travaillé dur dans des situations précaires ba ma àgg fi ma toll. Donc dossier boo ma jox mën naa ko gérer. Quant à Kane bi ngay wax, dinaa ko lokkati ba ma indi la ko. D'ailleurs sax affaire cambriolage bi commencé naa cee sori bu baax a baax. Chef Ndiaye, après nga ñëw ma expliquer la leurs stratégies, d'accord?
Mais arrête, yow kañ ngay noppi? Mais yow dafa am dara loo ma mën a expliquer fii? Mais yow barki Dembo Njaay nga ñëw. Liggéey bi yàgg naa ci dem te gisuma la, ok? Situation yu mel nii dama ko mës a gérer à ma manière. Dégg nga lu baax li ma la wax? Te Miss Sangaré, boo bëggee xam da ngay modeste, nga ñëw ñu jàngal la, ok?
Chef Ndiaye, j'ai pas eu mes diplômes en dormant.
Ah bon?
Ah oui.
Et silence!
On verra.
Mais c'est quoi ces manières? Eh, gis ngeen, la prochaine fois ngeen nekkaat suma kanam di def genre comédie, je vous mettrai hors circuit, c'est clair?
D'accord.
Ouais. Yéen, li ngeen di nekk suma kanam di dégager seen énergie, bu ngeen wàccu ci terrain bi def ko, heure bi ñun weesu nañ fii, mais suñ ma yabee rek si yéen la. Allo. Oui, may ma tuuti, may ma, may ma, may ma jóg. Excusez-moi.
Chef Ndiaye, une question s'il vous plaît. Lan moo tax bëggoo ma sori ci dossier Kane bi?
Très bonne question. Li nga dossier concernant monsieur Kane boobu, dossier gaynde la. Te gis nga dossier gaynde, gaynde moo koy topp. En plus, Tidiane Kane activiste bu grave nga politiquement, moom dafa xam lépp, il est très bien renseigné. Moo tax ma bëgg ko teg loxo. En plus yow da nga gis comme quoi que ne man dama la bañ wala damay dirante ak yow mbagg. Non, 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 dama bëgg nga topp sama gannaaw ñu liggéey maag yow. Comme da ngay soog a ñëw, maîtriser ko yenn yi nga mën a xam bu baax, ok?
D'accord.
Ok, bon, maa ngi si bureau bi ah. Après boo ñëwee ñu xool yenn détails ah.
D'accord. Ce gars, il croit qu'il est plus intelligent que moi. May wax mu naan ma ay dossier de gaynde.
Ah, na mu jëg booy bi.
Ban booy?
Lu xees li.
Sandaay bi.
Ah.
Non booy. Sama signature laa lay tegal de ñaangu maayen.
Eh, biir gaale booy bi laa pénétré. Waaw, tegal ko seng-seng.
Non, ma ko waxoon dama ko gëm.
Boy, kenn rek laa fa xawoon use sib nga muy xëtt geen boobu noonu.
Ma tegal job boobu waaye.
Mais de toute façon, xam nga, gis naa ko, génn naa, heureusement sax ba dajewuñ fa.
Ah yéen noonu Raes quoi.
Dajewuñ fa quoi. Cool cool.
Bàcc, foo ne?
Boy, fan laa nekk fu dul fii?
Waaye boy, démb séer bi nu mu mujjee ba nelaw na?
Boy, di nelaw di yeewu rek quoi, nelaw tuuti, xam nga, yeewuwaat tuuti. Mais les gars, coow li bari na. On avait dit que dañu def break, mais gis ngeen situation bi nu mu demee. Sama sœur moo ngi feebar, kaam dafa gën a critique, mais heureusement am naa chance pour sauver ko. Mais donc def coup bu rëy moo situation bi, mais avec beaucoup plus de risques.
Gis nga bàcc, da nga war a xam leen quoi, lu ñuy def nii nekkul suñu bopp moo tax ñu koy def, non, mais c'est pour notre famille. Ndax kenn ku nekk si ñun baay am na ñu la tax a nekk si naaj bi di sonn di daw every time pour ñooñu sax mën a nekk si jaam sim nga mun a am fierté si yow. Donc jàpp na je suis avec toi à 100%. Yeah, t'inquiète frère, ñoo far, ok.
Les gars, ça c'est vrai. On est toujours ensemble. On a fait beaucoup de choses. Te bàyyi bu leen fàtte ni ñu ñoo juddandoo fii ci xuru bukki bi. On a partagé beaucoup de souvenirs. On a partagé même des caleçons, on l'a partagé. Te Wolof Njaay nee na boo nekkee ci guddi bu bësitikul lu ne mën na cee fekk. Suñu borom bu la dara bu la tegee nattu ci nga xamee ñu la bëgg ñu la bañ. Donc ma xamal leen leen, on vit ensemble ou on meurt ensemble, amul leneen luñ ciy teg.
Eh, yeewul fi nelaw amu fi ah.
Sérieusement, su ma leen amul woon booy, non booy, xamul nu may def quoi, parce que booy yéen da ngeen may yokk doole, da ngeen may yokk fit.
Yeah, t'inquiète frère, ñoo far.
Mais booy, tey dama war a gisanteeg abi quoi.
Waaw, léegi nga bokk si borom galon yu bari yi de.
Boy, depuis premier jour nga dem xoolee boy bi fi regard ak boy bi.
Yaa waroo seetlu booy.
Ay bu baax. Ah mais bët pour lan la?
Waaye doo yem sa li nga li la yemloo booy, yow da nga sob quoi.
Yow fu garaaw nga.
Booy bi ruube man la.
Dañuy wax man rek, waaye yaa ngi ci biir de.
Booy, yow man benn laa yem booy, bàyyi ruube bi.
Li ñuul si soow mi moom ñu yàgg ñu gis ko de.
Da ngeen a ñàng.
Kii deful.
Ay lonko ngeen nag.
Mais wuy ma fii la.
Rang.
Yoonu.
Tekki.
Noonu la demee.
Amul ragal.
Nan nga mën a nelawee ak boole di continuer sa activité de je ne sais quoi yi? Xoolal fii, boo bëggee nelaw ci confort, sa biir kër lay doon. Xam nga la laa bëgg nga wax ma preuve yi nga am, fan nga ko def, loolu mën a nekk. Sinon fii di nga fi dee, xiif di la rey, max yi lekk la te du mujjee fenn. Yow nee nga sénégalais yi ñoom ñoo la ñor, mais sénégalais yi faale wuñu la, toppatoo wuñu la. Depuis combien de temps yaa ngi fii, xiif ak mar mu ngi lay bëgg rey, kenn signalé wul sa disparition. Xam nga la moo tax? Parce que doo dërëm. Regarde-moi ça, tête de lâche.
Man sama ngëm-ngëm yow mënoo ko xajamal. Lu dul say fen yi du ma tax a xàddi benn yoon.
Tout ça sauf ça continue à me plaire. Regarde-moi ça. Ku la gis yaakaar ne gaynde nga. On ne trouve même pas un léopard. Au lieu de renard, mais un canard. Tu n'es rien. Dinaa la xamal benn affaire. La force reste à la loi. Et puis, le malin vit de l'imbécile, l'imbécile de son travail. C'est à toi de choisir si tu veux faire partie des malins ou des imbéciles.
Gaynde bu taxawoon sama kanam dama ko daan sib, ndax dama yaakaar ne muus la. En réalité yow dama laa yërëm. Ta vie n'a aucune sens.
Silence, j'ai dit. Yow kañ ngay noppi? Tu risques ta vie pour rien. Yow ay ree sax nga ma def. Yow yaa ngi si diggante dund ak dee, nga naan da ngay lijjanti samay mbir. Mais attends, tu vas voir, tu vas avouer. C'est une question de temps.
Tôt ou tard, tu finiras mal.
Puis Diouf, ki bëgg naa su ma dellu see na wax. Ah, dégg nga li ma la wax? Il faut renforcer les tortures, ok? Bande d'incapables. Pour mouiller, ça fait combien de jours kii mënoo leen fexe ba waxloo ko? Bande d'incapables. Réunissez vos forces, na wax.